Soo demee ci Dihaak Ibnu Masaim bi muy tafsir aaya boobu suñu borom naan yamhu llahu ma yasa wa yusabbit, def na nit dana jokk ak bokk, fekk ak dundam demoon na ba des 3 fan, waaye mu jokk ak mbokk, Yàlla jël 3 fanam ya defal ko ko 30 at. Waaye nit dana dem ba dundam desoon 30 at, waaye mu xëy dog ak bokk, Yàlla lem 30 atam ya defal ko ko 3 fan. Kon mu ne jokk ak bokk dafay guddal aw fan. Yamhullahu ma yasa wa yusabbit. Boo demee ci Jawahirul Mahani, Sayxuna Tijaani bi ñu ko laajee radiyallahu anhu, mu ne dafa am lu ñu tuddee alwaahu tabdil wa taxiir. Alwaahu tabdil wa taxiir, nee na ñu ngi ko exposé ci asamaanu ñeenteel, 365. Nee na alwaahu tabdil wa taxiir yooyu, kenn ku ne ci jaam yi dañ la ciy bindal ñaar. Dañ lay bindal Alioune Faye da nga am xaalis, da nga ñàkk.